Jërëjëf mbokk yi seetaan déglu seen cabinet Bio Rahma, muy cabinet boo xam ni moo ngi tëkkee ci Sonadis bi ci wetu pharmacie Astel. Moo ñëwaat indiwaat beneen njariñ boo xam ni dafa jëm ci wàllu naturel. Xam ngeen ni li ngay seen moom la ñuy wax collagène. Collagène nag dafa doon mbir mu am solo ci dundu doomu aadama, noddanti, boole, fàttali, defar tëgg biir ak intérieur, lépp jëm ci gunge nit ki ba lépp loo xam ni daf koy soxla mu mën a nekk ci ay mbiram, lépp loo xam ni daf koy soxla ci noppalu mu gunge ko. Waaye collagène nag, nit ki ni mu ko amee am na âge boo xam ni bu fa àggee, collagène bi si boppam day wàññeeku. Wàññeeku googee nag mooy tax muy feeñ ci der wi. Nit ki commencé nemmeeku der wi commencé soppeeku, am leneen melokaan bu dëppoo la mu bëggoon, mu commencé am fatigue, coono, du lekk, du nelaw, mu commencé yëg ay mettitu tànk ak yeneen yoo xam ni daanaka day jafe sax moom ci boppam mu mën ko expliquer. Tànk yi di tàng, yaram yi di tàng ak yeneen yu ni mel, ba moom ci boppam bu deful nag day jàpp ne nit moo ko def lu ni mel, te alors que du lenn lu dul collagène gu manqué. Loolee moo waral seen cabinet Biorahma indi la collagène C comprimé bu 30 jours. Chaque jour nga jël benn, muy 30 jours. Si jour yi nga koy jël, yow si sa bopp yaa ngi sentir booy sangu nga gis ndox bi di toq ci kaw yaram bi, nga xam ne collagène bi fees na. Su dee am nga huile collagène, jëlal moitié bi bio bi nga sotti ko ci sa diw, yëngal di ko diwoo, lépp mu renforcer collagène intérieur, collagène extérieur. Kon yow miy seetaan ak déglu ak di ñu bàyyi xel saa su ne, jàmbat bopp bi metti, ñàkk nelaw, fatigue générale, douleur musculaire, arthrose ak yeneen yi ni mel, collagène bi si boppam mën na la caa gunge, indil la ko, dellowaatal la, tëggaatal la ba nga jotaat li nga jotaat. Waaye collagène nag su feesee si sa yaram, der wi day liis, der wi day rafet, der wi day yànj ba mu am éclat, lumière boo xam ni daanaka boo sangoo ba noppi sax doo soxlaa diw. Kon yow miy seetaan déglu te duñu bàyyi xel exposition bi ci biti, soleil bi ak yeneen yi ni mel ak yeneen xeetu lekk gi, dem na sax moom ci boppam mën naa ñoppati li nga xam ne moo di collagène. Waaye jàppal ne lépp lu gis lu ne rek am nay saafara, waaye saafara bu bopp bi seetal fañ koy jëlee, muy sa cabinet Biorahma. Wooteel si numéro bi 77 244 90 05, mu jox la teint bu rafet nii, teint marron bu rafet, teint marron, chocolat noir, ñëpp mën ko jëfandikoo. Kon wooteel si numéro bi. Bu dee yaa ngi Louga, am nga foofu. Bu dee yaa ngi Mbour, bu dee yaa ngi Touba, bu dee yaa ngi Mboro, bu dee yaa ngi fii ci Dakar, dañ def ak livraison à domicile. Bu dee yaa ngi Tugal nag, GP yi mën nañ la ko indil foofu. Kon ak Biorahma ak collagène, teint bu rafet ngay am, chocolat noir, marron, mu gunge la, ndax collagène bi mooy indi éclat bi ba booy sangu nee naa ndox mi day teg ci kawam, nga xam ne la ngay sangoo baax na. Kon yaa ko gis, yaa ko déggandoo, defal sa commande gaaw laata muy jeex, ndax lañ ca yor bariwul. Kon collagène bio, collagène 100% bio, wooteel si numéro bi 77 244 90 05. Da ngay jékki-jékki ba mu yàgg gis der wi am leneen lu ca lalu, déedéet, collagène bi la. Nga jékki-jékki commencé gis leneen melokaan, pli yi sa bët, nga defe ne leneen la, collagène bi la. Kon collagène bi daal mooy bi ànd ak góor gi cabinet Bio Rahma ci Tëngéej ci 77 244 90 05. Képp koo xam ni daanaka itte woon na li ni mel, wooteel ci numéro bi. Bu dee yaa ngi Louga, soxna mu nga fa. Su dee yaa nga Touba, mën nga ko daal di am. Su dee yaa nga Louga, nee naa mën nga ko am. Bu dee yaa ngi fële nga xam ne moo di Thiès, Mbour, foo mën a nekk rek mën nga daal di am suñu produit bii di collagène 100% bio. 77 244 98 05 mooy numéro bu baax bi. Kon yëf yaa ngoog, góor ak jigéen yëpp mën ko jëfandikoo. Bii mooy collagène 100% bio ak cabinet Bio Rahma. Collagène matin, collagène 30 jours, collagène 30 comprimés. Kon 77 244 98 05. Bopp bi metti mu deñ, fatigue deñ, fatiguement général deñ ak yeneen yi nu mel. 77 244 98 05. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun doon ñu dégg.